Asalaamaaleykum mbokk yi, fàttaliku ngeen xale ya ma fekkoon ca rond point ba ñuy jaay naanaa. Ñu bëree bëri fàtte nañ ko ca kër Balla, te ma topp leen fekk leen ñuy bay naanaa, te xale yi daan ni jukki bi daal dafa xaw a métti, suñ mënoon am ay pompe. Yéen a ngi koy fàttaliku. Tey foofu laay ànd ak yéen, ngeen xool réalisation bu rëy bi ñu def. Ñu nekk nag exemple ci képp koo xam ne yor nga daaree cosaan te am suuf soo bay. Bul yem rek ci bayum nawet, waaye dee ci boole waale bayum noor, ndax soo bënnee incha Allah dootoo tàllati kenn sa loxo di ko laaj loo dundee, ndax ñoom de dañuy bay di dundee. Kay leen ñu dem, foofu laa leen di wan liggéey bu rëy te am solo. Mbokk yi, loolu buñ ko tardé. Tey nag koor gee ma xaw a jàpp, moo tax jaxlaf gi xaw a des, waaye topp leen ma sekkee ne bu leen ma reen ak jawe ni. Kaay leen bokk, topp ma, topp ma.
Mbokk mi, yaa partagé woon vidéo bi ba sénégalais yi nga xam ne dooleel daara ak waa daara rek leen ñor gis ko, ba ku nekk barkeelu, ba tey ñu mën leen a defaral forage. Gis nga leen noonu, ñu ngi bay bay bu am solo. Léegi nag yamatuñ sax ci naanaa kese, waaye ñu ngi bàyyaale newe ak soble su yaatu, macha Allah. Kon yéen ñiy partage vidéo bi, luñ ci am ci yu Yàlla nañu ko Yàlla boole barke alxuraan. Yéen ñiy barkeelu nag te Yàlla tax, maa ngi leen bàyyi sunu borom, ndax la mu ca diggee moom xam ngeen ko bu baax. Macha Allah, gis ngeen njaga noonu, moom moo doon wax naan ku ñu dimbale si jukki bi rek dinañ la ñaanal Yàlla. Léegi nag jukkeetul, day bës biton rek ndox ma daal di ñëw, macha Allah. Noonu tamit laay soññee képp ku yor daara taam suuf soo mën a bay, bul yem rek ci bayum nawet, boole ci bayum noor, ndax boo ko defee di nga mën a jàngal say donga, dundal leen te doo tàllal fenn sa loxo. Bi ñëwee ci daara ji tamit, gis ngeen dëkkuwaay bi ni meloon, doyoon na waar lool. Bu tawee sax xale yi duñu mën a fanaan ci néeg yi. Moo tax ñu defaral leen néeg bi toll ci 8 mètres ci guddaay, yaatuwaay bi toll 5 mètres 50, defar ko ba mu méngoog jamono, wutal leen ay matelas ngir xale yi mën a nekk ci jàmm, jàng seen alxuraan. Gis nga leen noonu, ñi ngi dugg seen néeg bu bees bi ànd ak mbégte ak kontaante. Waatal naa la ko ci Yàlla, xale yi bañ gëjee xam matelas kenn xamul kañ la. Waaye ànd ak loolu yëpp teewu leen woon di jàng alxuraanu karim. Lii yëpp ma la woon nag, bul jàpp ni Albachir Albadri moo ko man, déedéet, sénégalais yi ñoo barkeelu ba lii yëpp mën a am. Yàlla leen Yàlla fay barke alxuraan. Lii nag day wane ni sénégalais yi ñu bëgg lu baax lañ. Kon partagel vidéo bi mbokk mi. Mbokk mi, xoolal ma sëriñ daara bii nga xam ni dafa wan ginnaaw lu bari ci àdduna, ñëw ci gox yoo xam ni tumuranke bari na fi lool, tumuranke ci diine, tumuranke ci ab yar ak tumuranke ci ak dund. Ñu ñëw sos fi ay daara, yor ay xale di leen jàngal te Yàlla rek tax, fayeekuwuñ leen benn dërëm. Nga xam ne bis bu nekk lu mu war a ndogoo, wallahi day toog di bis di xalaat fan laa ko war a amee. Nga xam ne njàqare googu ci lay nekk, nga teggil ko njàqare boobu. Ah, jaamu Yàlla de bëri na ay façon, waaye jaamu Yàlla gii de bokk na ci gën a kawe moom, wallahi. Moo tax ñu tàmbale liggéey bi, fas yéene 200 sëriñ daara ñu teggi leen njàqare ndogu, maanaam jëlal leen seen ndogu en charge durant wu ramadan bi. Man nag li ma leen waxoon duma ci jukk, dinaa wër Sénégal fépp fu ma gis bunt buñ mën a liggéeyalee Yàlla, dinaa ñëw wan leen ko, ni leen bunt bu ñu mën a liggéeyalee Yàlla mi ngi nii. Kon képp koo xam ne bëgg nga ñoo jàppale ci liggéey bi ñu am ci ndam, te li Yàlla dig képp koo xam ne leel nga ko xiif, Yàlla bu la ca kenn ëppale. Mën nga jaayante ak sa boroom, nga jënd benn saaku ceeb 18 000 lay jar, wala benn saaku suukar 29 000 lay jar. Su yooyu yëpp jàppandiwut, nga xool li jàppandi ci yow, ndax Yàlla tegul bakkan lu mu mënut, nga barkeelu ko ci ñaari numéro yi ma lay jox. Ñoom ñaar ñëpp am nañ Wave, am nañ Orange Money. Bu njëkk mooy 77 650 25 28, Bassirou Gueye moo nekk ci tur bi, wala 77 233 17 17, Assane Fall moo ci nekk. Jërë ngeen jëf.